Asalaamaaleykum. Comme ni ngeen ko xamee, tey Gaston Mbengue dafa am benn vidéo buy circuler, di won ko ci benn émission bu mu doon def ci Walfadjri, di fa wax ay wax yu tegginewul ci ñi sant Diaz. Bu dee dama bëgg a rappeler lu mu wax, dafa ne ñu sant Diaz motuñu 100 personnes fii ci Sénégal. Donc bu ñu lañ leen reyoon ñëpp, defe naa moo gën ñu taal dëkk bi. Donc loolu mu andi fii ay coow, ay réaction yu bari, mais dam leen di jottali réaction Ousmane Sonko bu nekk président PASTEF. Lii la wax ci wax yi nga xam ne Gaston Mbengue moo ko wax ci ñi sant Diaz. Ñu xam ni wax jooju Barthélémy Dias la destiné wu, parce que nee na ñooñu ñoom dañu bëgg a taal dëkk bi, bu ñu leen reyoon dañu mën a taal dëkk bi. Donc lii la Ousmane Sonko wax. Nee na wax ji rëy jooju nga xam ne Gaston Mbengue moo ko wax, moom lu muy laaj mooy président Macky Sall ci boppam ne jóg condamné ci 24 heures yi di ñëw yooyu wax, na ko condamné publiquement sans réserve, parce que pour moom kàddu Gaston yi ay kàddu la, ay kàddu yoo xam ne dañuy woote xeex, dañuy woote reyaate, te loolu c'est inacceptable ci Sénégal. Te ku ko wax doon kenn ci ñi nga xam ne ñooy soutenir Macky Sall contre Barthélémy Dias. Sonko nag nee na Macky ci boppam la bëgg mu publiquement baalu réew mi ci propos yi nga xam ne ku ko jege ku mel ni Gaston Mbengue moo ko téye, moo ko wax. Donc loolu mooy réponse Sonko ci wax yi nga xam ne Gaston Mbengue moo ko wax.